Wa aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyu fi ñu leen baax a nuyoo ci seen YouTube yi nga xamante ne mooy GR Info TV ak DND TV. Di leen nuyu. Dafa mel ne nag ku gis suñu taxawaay tey ji, ku gis jamono ji nga xam ne ñoo ngi nekk ci wàccaay, war a dem fan Touba ngir lan màggalug Daaru Xuddoos. Ñu fas yéene nag taxaw fii daal di won mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi ni nga xam ne noonu la ñuy waajalee ngir dem ci dëkk bu sell ba. Ñoo ngi fii ci Fass Mbao. Yàlla dogal ñu taxaw ak kenn ci ñi nga xam ne ñooy jëwrin yi nekk ci Daaru Xuddoos. Ñu taxaw ak kenn ci jëwrin yi organisation bi, muy suñu baay Njoogu mi nga xamante ni si defe naa kenn du ko laajte. Kon nag moom la ñu fas yéenee dégg suñu micro rek, Baye Njoogu. Bu ko defee, ginnaaw bu mu nuyoo, mu wax ñu ni nga xamante ni noonu la ñuy waajalee. Baye Njoogu, dañu lay nuyu, daal lay jox suñu micro, nga wax ñu wàccaay wi nga xamante ni moo waral ñu teew fii, lan lañ fiy xaar ak bu ñu fi jógee nan lay demee ba nga xamante ne dinañ egg ca dëkk bu mag ba di Touba. Bisimilah.
Asalaamaaleykum. Noo ngi sant mbokki taalibe yëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla sunu Borom mi nga xam ne mooy dimbalee, Yàlla boole nu dimbali, yàggal sëriñ bi ci sun kanam, nu yàgg ci gannaawam, yàgg sëriñ bi sun kanam, nu yàgg ci gannaawam. Liggéey bi it nu ànd ko di ko liggéey rek ba am 150. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Maanaam li wér mooy daayira maagal nu ko mos a waajee rek, waajal nu ko raw. Te fas yéen ñëpp dem, bàyyiwun kenn. Sénégal, réew mi ak bitim réew, ñëpp lañu woo. Noo ngi waaj miir yi dem, bu ko Yàlla dogalee, rafet nañ jort ni daal lépp dana baax. Yàlla na ko Yàlla yeggale ci barke Sëñ Tuubaa. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw.
Waa kii nga xamante ni nag moom la ñu taxawal di kenn ci jëwriñ yi yore organisation ci Daaru Xuddoos, muy suñu Baye Njoogu, nga xam ne ñu bëri ràññee nañ ko ci Daaru Xuddoos. Baye Njoogu, dañoo bëggoon xam rek fi nga xam ne fi la ñu taxaw, lan la moo waral taxawaayu mbooloo mi nii?
Waaw, taxawaay mooy fii la ñuy jëlee départ toujours pour dem Touba. Fii ñu daje nii, at mu jot fi la ñuy daje, àndandoo ak mbooloo mi yëpp dem fekki sëñ bi. Bon, dañuy taxaw fii pour xaarante daayir yëpp ñëw fii fekk nu fi. Lii Dakar ñu wax day ànd ak ñoom dem Thiès, jël ñooñu, continuer dem Khombole, jël leen dem Diourbel, dem Diourbel dal fa. Buñ demee Diourbel toog fa diir, soog a jàll Touba.
Kon daal mel na ni ni nga xamante ne ni lañ gisee mbooloo mi nekk fii, bu ñu demee Thiès noonu lay demee waat, bu ñu demee Khombole noonu lay demee, bu ñu demee Diourbel. Mu mel ne dafa mel ne dañu ànd ak kilifa gi muy Serigne Bara, ndax bu ñëwee convoi bi nu mu nar a demee?
Bu ñëwee moom day jiitu rek, ñu topp ci gannaawam ndànk, ànd ak moom ndànk ba yegg soobee la.
Kon mu mel ne ni ko mbokki taalibe yëpp gisee nii, nga xam ni mbokki taalibe yaa ngi fi taxaw di xaar yeneen mbokk taalibe yi nga xam ne war nañu fay egsi. Bu ñu egsee, ñu xaar kilifa gi muy Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Bu egsee, ñu dal di ànd ak mbooloo mi dem fa nga xamante ne mooy Thiès, ci li ñu dégg ci jëwriñ yi. Bu ñu jógee Thiès, jaar fi nga xam ne mooy Khombole. Bu ñu jógee Khombole, jaar fi nga xam ne mooy Njaareem. Incha Allahu rabbi, kon mu nar a nekk loo xamante ne noonu lañ ko nar a àndee, incha Allah, ba nga xam ne bu egg nañ ca dëkk bu sell ba. Baye Ndiogou, bu ñu eggee ba Diourbel, foofu lan moo fa nar a am?
Jurbel ñaare at mu jot foofu la ñuy dalee, waaj fa, añ fa, julli fa, soog a départ dem.
Kon mu mel ni convoi bi ni muy doxee, niñ ko waxee léegi rek ba ni ñuy eggee Diourbel. Kon mu mel ni bu ñu eggee Diourbel, dañ fay def benn escale bu ndaw nga xam ne fa la ñu nar a xéwaloo, incha Allah, fa la ñu nar a jullee juma bu tey bi na tey la aljuma, nga xam ne buñ fa eggee dañuy julli, daje fa ak ñi nga xamante ni mu mel ni région côté boobu tamit am na ay yeneen convoi yu fa war a jóge, war a daje Diourbel.
Waaw, daayira yu bari foofu la ñuy dajee, ndax waa Kaolack fa la ñuy fekk, ànd ak waa Ngaay ak waa Thiès. Daayira foofu la ñu daje yàlla, foofu la ñuy escale, daayira yëpp fa la ñu daje.
Kon mu mel ni ñoo ko déggandoo, Kon mu ngi mel ne buñ demee ba Jurbel, mbooleem daayira yi nga xam ne tamit nekk nañu côté boobu, Kaolack ak li ko wër ak ba côté Ngaay, daayira yooyu yëpp incha allah foofu la ñuy daje. Nga xam ne lépp day nekk benn convoi rek incha allah, ñu daal di àndandoo, sëriñ bi jiitu, ñëpp topp ci ginnaawam, ñu daal di dem ba dëkk bu sell ba di Touba. Kon nag loolu mooy li nga xam ne moo fi rotandeegun. Ñu daal di wéyal rek liggéey bi, dem ci mbokki taalibe yi, ñu laaj leen ñi nga xam ne noonu la ñu taxawee, noonu la ñu naree wàccaaye wàccaay gi ba nga xam ne fas yéene yéege yéene egg ca dëkk bu sell ba. Léegi dañuy dugg ci mbokk taalibe rek incha allah, ñu wax ñu ni nga xamante ni noonu la ñu fas yéene doxee ba ni ñu eggee ci dëkk bu sell ba. Sunu baay ñëw, kon ñoo ngi lay santaat bu baax, di la gërëm, di la ñaanal looy wax mbokk taalibe yi bu ñu demee ci dëkk bu sell ba.
Ànd ak yar ak dal rek nañ ko daan defee, ànd ak yar ak dal. Loolu mës a def daal, ànd ak yar moo ci ëpp doole ak taalibe. Yal na Yàlla may ak taalibe nu ànd ak moom dem ci sëñ bi, ñëwaat ci liggéey bi.
Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di nuyuwaat mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Mu mel ni dafa am ñi nga xamante ne tamit ñoom ñoo gérer li nga xam ne moom mooy wàllu mbalit mi, te loolu yëpp dafa mel ni ci màggal gi la bokk, ndax ku wax màggal xam ne day bëri ay kaas, ay mbuusi ndox, ay leneen ak leneen, loolu yëpp bokk ci mbalit. Te it ñi nga xamante ne si ñoo wàll yore wàll boobu, nga xam ne saa su nekk rek lu taq rek ñoom ñoo koy setal, ñoom la ñuy dénk suñu micro. Bu ko defee ku mel ni Serigne Khadim nga xam ne moom moo ko jiite, mu wax ñu na nga xamante ne si noonu la ñu nar a def ba benn taq-taq ak benn salte du am. Serigne Khadim, ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki waa Daaru Xuddoos, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla Cheikh Modou Moustapha mi nga xamante ni moom moo fi toog, di koy ñaan mu yàgg fi lool te wér, mook njabootu Serigne Touba gépp.
Amiin.
Waaw, ñun nag ñoo yor wàllu mbalit mi. Waaw, ñoo yor wàllu mbalit mi, wàllu max yi, wàllu ndox yeeg naan yeeg, wàllu hygiène, wàllu raxas beeg fompaat beeg, lépp daal sunu loxo lañ ko teg. Boobaak léegi daal ñu ngi koy saytu di ko doxal ni mu waree, ndax ku ne xam na ni murit fépp fu mu jaar day am trace. Trace boobu nag bokk na ci wàllu bernde yi nga xamante ni dañ koy jëfandikoo te ànd ak moom ci yoon wi. Fépp foo xamante ni dañ faa dem war faa def escale, dinañ joxe murit yëpp ñu jëfandikoo, te buñ jëfandikoo kenn ku nekk xam na ni danañ fa bàyyi lu mel ne ay mbuus, ay cage à jeter, lu mel ni ay max yi nga xamante ni takk nañ ko dans 4 heures wala dans 3 heures ñu war koo sànni. Bu boobaa xamuñu fu poubelle féete. Man ak sama équipe ku mel ni Laay, ñun ñooy ànd ak sunu waa équipe, ñun ñëpp rek ñu dajale mbalit mi def ko ba nga xamante ni fépp fu ñu jógee moog ban fa ñëwagul ñooy yem, nga xam ne du ñu taqal dara. Maanaam mbirum Sëñ Tuubaa noonu la, du ñu dugg ci lenn loo xamante ni dañu koy sikkee murit yee fi jaar ñu taqal, déedéet, parce que ñun ñoo fi taxaw def ça fait des années ñun ñooy lijjanti loolu. Jërë ngeen jëf.
Waa kay, jërëjëf Serigne Khadim, mu mel ne am na solo lool, ndax wax dëgg Yàlla li nga xam ne moom mooy wàllu cet dafa bokk ci jaamu Yàlla. Kon nag bu ngeen taxawee taxawaay boobu nga xam ne lépp lu nar a tax ngeen setal ko, dafa mel ne yéen a ngi def liggéey bu ama ama am solo. Ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax li nga xamante ne si dugg ngeen ci. Mu mel ne kenn ku nekk rek day am côté bu mu féete ba nga xamante ne si mooy tax mbir mi mën a jag. Kon nag côté bi ngeen féete tamit muy mbir bu am am solo, wax dëgg Yàlla ñu leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na ngeen ko gën a mën a taxawee. Ñoo ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm. Yàlla na sunu borom dolli ñu tawfiix, barke Serigne Touba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaw, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaaraat, di leen màggal, di fas yéene wéyal sunu liggéey ci li nga xamante ni si moom mooy taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko fii ci Fass Mbao. Ñu fas yéene ànd ak rek ay kilifa ci ñi nga xam ne ñenn ci ñi nga xam ne ñoo jiite wàllum liggéey bi. Jot nañoo taxawal sànq ci ak ñi nga xamante ne si kenn la ci wàllum ñi nga xam ñooy wàllum organisation bi. Yàlla dogal nag bi ñu ci jógee ñu fas yéene taxaw ak kenn ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo war a yore wàllum liggéey bi ci des, muy kenn ci ñi nga xam ne gën nañ cee siiw, ku mel ni maam sëñ maam Thierno Diop, moom moo taxaw ni ci sunu ndejoor. Bu ñu ci jógee ñu taxaw ak keneen ci ki nga xamante ne si ni ñoom ñooy kilifa yi, ku ñuy wax Serigne Mori Talla, di taxaw ak tamit ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha Ndiaye. Dañuy daal di joxe sunu micro rek, bu ko defee ñu njëkk ci ki nga xam ni mooy Serigne Maam Thierno Diop, nga xam ni mu ngi bokk ci culturel bi. Bu ko defee mu wax ñu lenn ci li nga xamante ne si moom mooy wàccaayu màggalu Daaru Xuddus gi. Bu ko waxee, bu ko defee mu Kon nee na jot nañu ndigal ñu tàmbalee ci ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mory Talla. Bu ko defee moom la ñuy dékk suñu micro rek mu wax ñu li nga xam ne moom mooy wàccaayu màggalu Daaru Xudoos gi, ñoom nan lañ ko waajee ba egsi fii ak lan la ñu nar a def incha allahu taala. Serigne Mory, ñoo ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di fay nuyoo, di leen ziyaare bu baax, di ñaan it sunu borom subhaanahu wa taala mu may ñu liggéey bi ñu liggéey ba agsi fii, mu nangul ñu ko te Yàlla may ñu ñu tegu ci yoonu jàmm, dellu siwaat ci jàmm incha allah, te ñu màggal ko ni ko borom bëggee, te ñu daje ci ngërëmam ci barke Sëñ Tuubaa. Waaw, bis bi nag bi nga xamante ne bi weeru tamxarit bi jub si na rek, ci la ñu tàmbali wàccaay wi. Yëg-yëg bi ñëpp amandoo mooy bisub Serigne Touba la. Bisub Serigne Touba nag, kenn ku ci nekk jàpp na ni moo ko war a taxawu. Ñu tàmbali ko nag ci yéene ju sell, ndax li nga xam ne noonu la ko xadis ba waxee woon, innamal a'malu binniyat, jëf yëpp mi ngi fasu ci yéene. Bi nga xamee ne weeru teru tamxarit bi teru na rek, la ñu am pas-pas ak yéene ju rafet ngir màggal ko. Ci ndigalu nag sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Moustapha daf cee am lu mu ci waxoon. Wax jooja nag moom la ñuy topp ba taxawee taxawaay bii. Dafa waxoon ne képp koo xamante ni bii sunu borom dimbali na ko ba mu fanaan si Touba ci anam yi ñu ko xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee, bu xëyee set wecc ci bàkkaar. Mu waxoon ne it képp koo xamante ni bii am na addiye ju mu am ngir bëgg koo indaale jox ko ko, te mu gis mbokkum taalibe boo xam ne bëgg naa ñëw ci màggal gi te amut paas, na ko ko jox te ànd ak moom ñëw, ruux yi la soxla. Looloo tax nag yëg-yëg boobu la section Dakar am ba def mobilisation bu am solo bii mu def ngir dem Touba àndandoo na ko sëriñ bi bëggee ñu defee ko noonu. Ñuy fas yéene ci ànd ak nag ay section yu bëree bëri, section Thiès, section Fatick ak Mbour ak section Ndiarème la ñu war a àndal incha allah. Bu ñu dajee Ndiarème jullee fa juma incha allah, daal di gont départ jëm Touba incha allah, ci kanamu sëriñ bi ziyaare ko, tàmbali suñu màggal incha allah. Noonu daal lañ ko fas yéenee defee, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu ko te lépp luñ ci def daje ca ngërëmal sëriñ bi. Loolu daal moo doon tey.
Waa kay, jërëjëf sunu jëwriñ Serigne Mory Talla, kàddu yi rafet na, leer na. Mu mel ne kon bu ñu bàyyeekoo fii dañuy jaar fi nga xamante ni mooy Thiès. Bu ñu jógee Thiès jël ñi nga xam ne ñooy mbokki taalibe yi, daal di kon ne fi nga xam ne mooy Khombole. Bu ñu jógee Khombole dem fi nga xamante ne si moom mooy Njaareem. Bu ñu eggee Njaareem tamit daje fa ak ñi nga xam ne mooy mbokki taalibe bi fa nekk. Kon dañuy daal di jaajëfal suñu baay Mory Talla, daal di jox suñu micro rek ki nga xamante ne si moom mooy Serigne Moustapha Ndiaye. Serigne Moustapha, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo leen di fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mboolem ñu fi teew ñëpp, di leen ziyaara bu baax, di jiital ci nuyu bi ak ziyaara bi sunu wasila, sunu yaakaar, Cheikh Mamadou Moustapha. Ñaan sunu borom mu defal ko fan wu gudd wu ànd ak wér. Di ko ñaanal Cheikh Mamadou Amine ak mboolem njabootu sëñ bi yëpp. Di ko ñaanal itam Alhaji Ndiogu Fall ak mboolem ñi nga xam ne ñoo jiite section bi yëpp. Di sant bu baax ci kàddu yi nga xam ne Serigne Mory Talla yëkkati na ko, muy jenn jëmm joo xam ne moom itam jàmbaar la ci liggéey bi lool. La mu wax moom daanaka man su ca tegaat dara. Liggéey bi moom pas-pas la ak yéene ju sell joo xam ne Cheikh Mamadou Moustapha beralu ko ak njabootam ñi ko yaakaar rek, waaye julli yëpp képp ku wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ndax ku nekk xam ne Cheikhul Khadim ku ne amel na ko njukkal. Bisam bi itam li tax ñëpp xajuñu ci daa lamboo loo xam ne ñu bëri xajuñu ca. Muy bis la boo xamante ne nii Yàlla ak Yonent bi sallallahu ak Serigne Touba ak Cheikh Moustapha rek ko xam. Boo gisee Serigne Cheikh daan ci def lu mu man ak lu mu manut, mooy xam li nga xam ne moom la bis bi lamboo. Ndax wax nañ ne képp koo xamante ne nii xéewalug Yàlla ngi ci yow, wala képp koo xamante ni Yàlla ëmbal na la benn cofeel, wala am nga daraja ci Yàlla, bis bi doo ko wuute. Mbooleem malaayikatal muqarraboona yi ak anbiyaa ak mursaliin ak shuhadaa wa saalihiin ñëpp dañuy ñëw Tuubaa fanaan si fi. Bis boobee nag Cheikh Moussa wax ne juboo na ci ak boromam, te Cheikh Moussa ku ne xam ne du jël demi mesure, mesure lay jël. Cheikh Moussa moom du waxantu. Waaw, bokkoon na ca lam jaayantoo nag Sëñ Tuubaa, àdduna ji bu ko fi kenn xam. Waaw, moo tax bis bii nga xam ne maanaam Sëñ Tuubaa bàttale woon na ko, mu bàttale ko ak njabootam, mu dalee ko ci sëriñ Cheikh Modou Sa jëmoon ji ba ci Sëriñ Mouhamed, yal na Yàlla yokk leeram, ba Cheikh Moussa mi yal na ko fi Yàlla yàggal. Bis boobee képp koo xamante ni nar nga am tawfeex, da nga fas yéene caa dem. Ñu ne tam nag ñu waajal ko comme ni ñu ko war a waajalee. Keroog bi nga xam ne moom la ñu sëñ Moussa ñaanalee ca màggal gale, ca lañ ko tàmbalee waajal ba yegsiwaat ci màggal gi. Ñu fas yéene ci dem ci bismillahi rahmaani rahim, dellusiwaat ci alhamdulillahi rabbil alamin, di ñaan Yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy nangu, yal na ñu nangul jëf ji, ñu dem ci bismillah, dellusiwaat ci alhamdulillahi rabbil alamin, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa kay, jërëjëf Cheikh Mouhamadou Moustapha Ndiaye, ñoo ngi lay santaat bu baax di la gërëm. Mu mel ne kàddu yi leer na. Kon dafa mel ne liñ ciy déggee rek mooy sëriñ bi moom digal nañu Te ñun ñoo war a ñoo ci des. Kon li nga xamante ni si mooy ndigal li ñu digal rek, kon ñu wàccoo ak moom. Mu mel ne daanaka kenn kuñ fi gis nii rek, li nga xamante ne si ni mooy weex bi ak bula baxa bi mu ngi fes ci jamono ji nu mën a toll nii ci mbokk taalibe yi. Kon nag dañu dal di nuyu ki nga xamante ne si moom mooy Serigne Mame Thierno Diop. Bu ko defee mu joyal ay kàddoom ci li nga xamante ne si mooy liggéey bi, muy kenn ku bokk ci waa culturel. Bisimilah Serigne Mame Thierno.
Waaw, sëñ Xaadim, ñoo ngi lay delloo nuyoo, di ziare mboolem ñu fi teew, di ko tàmbalee ci sunu sëriñ, sunu wasila Cheikh Amadou Moustapha Mbacke Mouhamad, di ñaan Yàlla sunu borom gën ko fee saxal, waaye di ko ñaanal jëwriñam bi Cheikh Amadou Lamine Bara baax a baax a baax, te di leen sant yéen it ngeen liggéey liggéey bu am solo bi taxaw di jël li nga xamante ni yëpp moo fi feeñ, mu war a jëriñ jaam ñi. Yàlla na sunu borom defal ñu ñu dem ko ci bismillahi rahmaani rahim, màggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, ba dellusiwaat fii indaale fii yu barke borom Tuubaa. Jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf sëñ Mame Thierno, kaddu yi am na solo, kaddu yi nuyoo yi ak ziyaar yi. Mu mel ne sëriñ Mame Thierno, ku wax màggalu Daaru Xuddoos, mel na ni bu ñu fa eggee, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci boppu culturel bi, bu ñu fa eggee mel na ni la nga xamante ne si moom mooy wàllu culturel ni ñu ko xamee, muy jàng alxuraan ak xasida ak organiser ko ba mu jaar yoon. Bon wàccaay ngeen di am ci côté boobu?
Waaw, wàccaay bi sëriñ Xaadim du la dul teg ko ci ni ko boromam bëggee woon, ndax sëriñ bi damay faral di wax ne ku koy dimbali da nga koy dimbali ci li nga xamante ni moom la bëgg. Sëriñ Tuubaa ku juyoog sunna mu génn ci yow. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul garra wa inni ahmadu. Kon tànkam da koo ga ci sunna ak alxuraan. Borom loolu la bëggoon, dafa waxoon ne gàddaay naa lu dul Yàlla sunu borom jëm ci Yàlla sunu borom. Hajartu min gayri ilahin lil ilah, gàddaay naa lépp, bàyyi naa lépp lu dul jëm ci Yàlla sunu borom. Moo taxoon Cheikh Abdoul Muntaxa di wax ne fi nu ko gisee ba ni nu ko noppee gis ci jaamu Yàlla sunu borom la nekk ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa yaxdumu lil maaxi wa yaabudu rabbahu. Kon ci loolu la nekk, mooy julli, koor, jàng alxuraan. Loolu nag nit nag boo koy dimbali da nga koy dimbali ci li nga xamante ni moom la bëgg, mooy alxuraan jooju. Te Cheikh Amadou Moustapha wax nañu ne na mu daa màggalee mooy danaa jël ñoo xamante ni ñooy jàng alxuraan ci koñu jumaa ji, waaye it ak ñoo xamante ni ñooy yëkkati xasida yu mel ni Jazbul Qulub, Mawahibun Nafi, Muqaddamatul Amdah, al Mimiya, nga xamante ni Sëriñ Tuubaa da ciy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nag dafa am loo xamante ni moom la wax ci xasida yi ne ku ci bëgg jariñu daa am noo ci tonowoo. Ni nga ci tonowoo mooy sellal gi, moom la ñuy woote sànq ba tey, mooy waduma alayhi fil masaa'i wa sabaax, waaye wa axlisan tanal sifaan wa falax. Na nga koy soxo, waaye li ca ëpp solo mooy dee ko sellal, ndax alquran dafa wax rubba qaari'in yal'anuhu alquran, wala boog xadisu rasul sallallahu alayhi wa sallam day wax ne rubba qaari'in yal'anuhu alquran. Kon am na ñoo xam ne dañuy jàng alquran waaye alquran a ngi leen di rëbb, loolu mooy ñàkk sellal gi. Waaye boo demee ci Jazbul Qulub dafay wax lu am solo, day wax ne taazimuhu bi sunna yaquduna lil janna bihi ziyadun minna li muxlisin muazzami. Kon sellal sëriñ bi da koo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Loola tax ñu nit loolu la foofu lañ nar a teg suñu tànk ga ko fa, mooy buñ demee duñu fa wax lenn loo xamante ne lu ne xewee la, waaye duñu fa wax lenn loo xamante ne luy génn màggal gi la. Saxe alxuraan, xasida yi, waaye fas yéene saxal berne it, ndax noonu la ko boromam bëggee woon. Di ñaan Yàlla sunu borom mu dëppale ñoo ngërëmal sëriñ bi, barke borom Tuubaa.
Waa kay, amiin, barke borom Tuubaa. Jërëjëf sëriñ Mame Thierno Diop. Kon niñ ko déggee kaddu yi mu mel ne leer na nañ li nga xamante ni si moom la ñu woote, muy jaamu Yàlla. Te jaamu Yàlla képp ko koy def da nga ko war a sellal, ndax loolu mooy waral mu nangu, wala bokk na ci li dalu xel. Loolu nag mbokk taalibe yi defe naa ñi si kenn ku ci nekk ci ñi nga xam ne si bokk nañ ci convoi yi dugg ci oto yi, kenn ku ci nekk bàyyi nga ci xel bu baax a baax. Léegi nag li ci des kan dafa mel ni ñun lay doon. Yàlla nañ suñu borom defal dégg ak topp. Jërëjëf sëriñ Mame Thierno. Kon dañuy déggaat ki nga xam ne mooy sëriñ Moustapha Ndiaye micro bi, bu ko defee mu mel ni liggéey bi am na loo xamante ne yor nañ ko ci, te it am na nu ñu koy waaje. Léegi loolu dañoo bëggoon xam rek wàccaay wi naka ngeen ko waaje ak nu ngeen ko nar a taxawee ba mu jaar yoon incha allah.
Waaw mbokk mi, ñu lay nuyu baax di la ziara. Wàccaay yi moom comme ni ko borom bëggee rek, ndax nit boo koy defal dara da ngay xool lam bëgg nga daa ko ci loola. Wàccaay moom weesuwul alquranul karim ak xasaayida Sëriñ Tuubaa ak salaatu ala nabi ak istixfaar. Loolee nag mel na ni li sëñ bi wax ne salaatu sitta bi mat sitta taatihi batta maatisa, loolu la ñu Sëriñ Moustapha nampatal.
Ba noppi maanaam jox ñu ci ndigal, nga xam ne mën naa ne 12 weer yëpp, weer wu ci ne am na xasida yi ñuy séddale ci daayira yi ak alquran yi ñuy séddale ci daayira yi. Loolee mën naa ne màggal gi rek ñëwuñ rek taxaw sol ay déguisement comme ni ñu ko sëñ bi digalee ne dañuy màggalee, waaye màggal gi dañuy def saa bu sëñ bi ñaanee rek nga xam ne asroona muharram mat na, ñu ngi waajalaat beneen, foofee la ñuy tàmbalee di joxewaat ndigal di ko waajal alquran ak xasida ak salaatu ala nabi, ba nga xam ne li ñu dajale ci alquran ak xasida lim bu bari la boo xam ne teewluwoñ ko, waaye xam naa ne ku mel ni sëñ Maam Thierno mi dana mën a xam lim bi. Waaw, bis bi daal liñ ko waajalee mooy tension bi sunna comme ni ko sëñ bi waxee rek. Waaw, li ci sëñ bi bëgg daal mooy alquran ak xasida yóbbaale nañ ci lu am am solo loo xam ne bu ñu demee itam bis bi itam loolu lañu fay nekkee, fanaanee ko noonu ba bët set. Di ñaanal Cheikh Moussa mu yàgg fi, di ñaan itam lépp loo xam ne moom la Cheikh Mamadou Moussa digee lépp sunu borom defal ne ko te jiital ci suñu kilifa gi Cheikh Moussa Mohamed. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Moustapha Ndiaye, sant nañ la bu baax ak gërëm la ci li nga xam ne moom mooy leeral yi nga xamante ne doon nañ ko sàkku te ngeen leeralal ñu ko. Ñu ngi ciy santaat bu baax a baax a baax. Kon mu mel ni rek bu ko defee dañuy daal di yemale foofu kàddu yi, bu ko defee ndax comme fii ñu nekk nii dañoo nekk ci wàccaay rek te nekk ci yoon te fas nañu yéene rek jamono ju ñu toll rek fa nga xam ne toll nañ fa. Xanaa rek sof leen ci kàddu yi mooy li nga xam ne sëriñ Mame Thierno mënul ñàkk, ndax bis bi ñu jëm muy màggalu Darou Khoudoss, ñu bari ñu ngi koy dégg waaye cëslaay xamuñu daanaka maanaam lu ko sabab. Dañoo bëggoon nga wax rek mbokku taalibe li nga xam ne mooy cëslaayul màggalu Darou Khoudoss.
Waaw, suñu xarit mooy mbooloo mi bàyyiwaat xel li ko waral, ndaxte ñu bëri ñu ngi naan màggalu Cheikh Amadou Moustapha, waaye màggalu sëriñ bi la. Sëriñ bi moo bëggoon a daje jeeg boromam, daan wax ne yàlla sunu borom na nga def bis bi gën ci samay bis mooy bis bi may dajeeg yow. Daal di wax allahumma jaal xayra ayyaami yawma alqaaka, yow yàlla sunu borom bis bi gën ci samay bis na nga def mooy bis bi nga xamante ni ci lay dajeeg yow. Boo demee ci xasida gun naan asfunde di day wax ne wali jaalil mawta rahatan wa mafrahatan min kulli sharrin wa karbin daaqa yàlla. Kon bis bi du bisub naqar, bisub mbégte la, bis boo xamante ne ci la boromam moom Sëñ Tuubaa dëkkoo nag boromam, ndax dafay wax ne jazabanil jamilu ama jaysasin jaawarinil jamilu ama jamsis, dëkk jën ak sama borom ginnaaw ba mu ma xëccee ca ama jaysas. Kon ku ko fonk la, ku waajal boppam la, ndax boo demee ci xasida gun naan jaawartu da lay wan ne sëriñ bi moom faggu na ak demam bu yàgg. Jawartu bil furqaani rabbi al muin malaktu nafsiya wa zaxzaxtu lain axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan wan xaada li hawa wali safal jinaan. Mooy adduna gii ma nekk day sàkku ma fee am dara, lépp laa jël def ko ak yóbbal fee nga xamante ni fa laa jëm. Cheikh Amadou Moustapha nag dadaa wax lu am solo, Sëñ Tuubaa ma jur, dégg naa ngërëmam, waaye juba ma doy mooy su ma duggee ci bàmmeel samay jëf moo ma fa doy, donte doomi Sëñ Tuubaa moo ëpp ci garaat, ku ne xam ne loolu suñu xaadim, ndax tallaahi laysa yanfau saxsun gada inda xululi ramsihi gayra huda. Nit ki day bu nu ko dugalee ci biir bàmmeel njub rek ko fay doy. Te it nag loolee bis boobee da ko bàyyi xel moom Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolee la ko Cheikh Amadou Moustapha di wootal, ndax dafa waxoon sëriñ bi, moom sëriñ bi dafa waxoon Cheikh Amadou Moustapha ne ko bu bis baa Touba la, na ngeen fexe ba ma dem Touba, bu ngeen fexee ba ma dem Touba lu ngeen tàmbalee te ma yeggale ko, waaye bu ngeen fexee ba deew ma Touba dana mel ni jaarale ma leen woon fenn. Kon nag ni ko sëñ Moustapha mii waxee noonu la demee, mooy ne bis bi sëriñ moo daa waxoon ne jubloo naa ci sama borom ci ne ko fi fanaan si di nga set wecc ci bàkkaar, te amalee ko nanu ko bëggee, amalee nu ko bëggee nag mooy saxalee ko ci sunna ak alxuraan joojee. Te waxoon nag ci demin wi ne koo xamante ni mën naa ñëw tam ab addiya, bu ko mënee jox keneen na ko jox keneen mu ñëwee ko. Kon dafa mel ni lam doon wax noonu la demee, mooy ruu yi la soxla. Daal di wax ci ne koo xamante ni sax dem na ba amoo loo mën a ñëwee na nga dox yoon xàll wi jëm Tuubaa. Nee na ndax malaaka yi dimbalee dañuy dimbalee, boo doxee ba fa sa tànk yam nga dëppaat. Kon bis bi bis la bu nu wooteel Sëñ Tuubaa. Ni nu ko wooteelee Sëñ Tuubaa nag mooy fàttali ko ci, ndax yàlla sunu borom day wax ne wa man yu'azzim sha'a'irallah fa innaha min taqwal qulub. Symbole yàlla yi dañu ko war di màggal bu baax a baax a baax a baax, ndax li ñuy jàngale ci école yi ku mel ni Bonaparte wala di jàngale ku mel ni Descartes wala yooyu, am nañ Cheikh Amadou Moustapha mi nga xamante ne li mu def ci ay édifice public loolee kenn mënu ko tënk, te loolu bu nu ko dugaloon ci programme yi danañu gën a xam suñu bopp bu baax a baax a baax a baax, ndax al aqrabu awla. Kon bis bi du lu dul bisub Sëñ Tuubaa, bisub Sëñ Tuubaa boo xamante ni Cheikh Amadou Moustapha daa bëgg jaam ñi jariñu, ndax jaam ñee koy tël, waaye lépp rek teg ko ci sunna ak alquran ni ma ko waxee woon, waduma alayhi fil masaay wa sabaax wax li santana sifaan wa falaax.
Waa kay, jërëjëf Serigne Mame Thierno, mu mel ne leer na nañ wax dëgg yàlla, ndax lu bëree bëri ci mbokku taalibe yi di comme ni ñu ko waxee léegi rek, daanaka ñoo ngi faral di dégg màggalu Daaru Xudoos waaye xamuñu woon sabab bi. Kon nag mu mel ne képp ko dégg kàddu yi rek mel na ne leer na ci moom.
Kon dañuy santaat bu baax a baax a baax, dañuy ñaan rek yàlla na sunu borom teg ñu ci yoonu jàmm ak salaam. Ginnaaw bu sëriñ bi egsee ba jiite mbooloo mi. Mu mel ni bu ñu jógee fii, kon niñ ko waxee woon, dañuy daal di jaar Thiès. Bu ñu jógee Thiès jaar fi nga xam ne mooy Khombole. Bu ñu jógee Khombole foofu yëpp nag dañuy ànd ak ñi nga xam ne ñoo fa nekk. Bu ñu eggee fi nga xam ne mooy Khombole jaar fa nga xam ne mooy Jurbel. Foofu nag la ñu fas yéenee wàccee daal di xewlu, fa lañ nar a jullee tisbaar incha allah. Bu ko defee ñu daal di doog a wéy, sëriñ bi jiite ñu dem Touba. Kon noonu rek la nar a demee. Kon ñoo ngi santaat mbokku taalibe yi nga xamante ne si ñoom ñoo ñuy teewlu fii ci suñu seen yi nga xam ne seen i moom mooy seen i bokk ak ñun, muy GR Info TV, DND, Wakana Haqqan TV ak mboolem seen télé yi fi nekk. Ñoo ngi leen di santaat bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan yàlla teg ñu ci yoonu jàmm, yàlla nañu egg ci jàmm ak salaam, yàlla nañu suñu borom defal dégg ak topp bi jaay Sidina Muhammad, barke Cheikh Moustapha. Jërë ngeen jëf.
Tamit.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen ziar waa Ahibaahil Khadim ñëpp. Ah, màggal gi daal ni ñu koy wàccaay mooy mbégte rek. Di ñaanal sëñ Moustapha Mouhamed mu yàgg fi lool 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 te wér. Di ñaanal suñ jëwriñ sëñ Baara Mbacke mii nga xam ne moom lañ àndal, suñu borom moom it guddal fanam te wéral ko. Maanaam lii sëriñ bi def dafa am solo, barke Seexul Xadim. Maanaam lii day dundalaat murid yi, mbégte la daal. Ñu ngi sant nag bu baax a baax a baax, di ñaan. Waaw, combat moom daw na yaram, maanaam boo bu sox kii sax da ngay jooy. Barke Non, neex na si xol murid, barke Seexul Xadim.
neex si xol.
Ñu ngi ñaan nag média bi mu dem ba doon Ahibaahil Khadim TV, barke Seexul Xadim, doon télé bu mag nag.
Jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi ñëpp, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat fi ñu leen baaxoon nuyoo. Yàlla dogal ni jamono ji nag convoi bi mu ngi toll fi nga xamante ni moom mooy Khombole. Yàlla dogal ni ñoo ngi war a dajeek ñi nga xamante ni ñoom ñooy dëkkee ci gox bi yëpp. Ñu war a ànd def benn convoi boo xamante ne si ni moo waral suñu taxawaay yi. Boo gisee oto yi ni ñu taxawee nii ak yii di dem nii yëpp, Yàlla dogal ni ci convoi bi la ñu bokk. Bu ko defee xam naa rek dañuy daal di taaxeerlu tuuti ba nga xam ne bus yeeg kaaru Njaga Njaay yeeg yëpp agsi nañ. Bu ko defee oto yu ndaw yi daal di jiituwaat rek, muy convoi bi nekk benn. Bu ko defee bis yi, oto yu mag yi ak muy Njaga Njaay ak bis yi yëpp daal di topp ci ginnaaw, ñu daal di fas yéene daal di defaat niñ defoon rek, dox ba nga xamante ni egg nañ fi nga xam ne moom mooy Jurbel, incha Allah. Bu ko defee foofu lañ fas yéene daal di jullee tisbaar, incha Allah, daal di fay xéwaloo. Bu ko defee bu ñu jógee foofu rek daal di doog a mën a wéyal, incha Allahu taala.